فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا
Bismillahi arrahmani irrahim. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc, Yàlla na dottee ko ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wee, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa wax ni dafa dégg kenn ci sàkkukati xam-xam yi ku wax ne tabaski ren gi nga xam ne dafa yemoo ak bisu àjjuma, li ci yonent bi wax ne ku julli jullik tabaski, bu la neexee julli ji àjjuma, bu la neexee nga bañ a julli ji àjjuma. Mu ne sàkkukatu xam-xam boobee daal di wax ne ku ànd ak yilimaan julli jullik tabaski, àjjuma wàcc na la, waaye jarul ngay julli it tisbaar. Jullik tabaski ga dana jëlaale palaasu jullik tisbaar. Nga xam ne bis boobu kooku ànd ak yilimaan julli jullik tabaski du julli tisbaar, du julli àjjuma. Jullik iid gi wecci na jullik tisbaar ga, àjjuma ja it waru ko, bu ko neexee dem, bu ko neexee bañ a dem. Mu ne loolee sàkkukatu xam-xam boobee wax ndax noonu la am ndéet. Ngir tontu loolu dañuy wax ne wax boobu wax la boo xamante ne bu wéradi la, wérul, doonte toxalees na ko ci ku mel ne Abdullah ibn Abbas, di ko askanale itam ku mel ne Abdullah ibn Zubair, waaye askanale gi ci Abdullah ibn Zubair gu wéradi la, ndax ci aw déggin lees ko teg, waaye wérul ne Abdullah ibn Zubair loolu la gëmoon wala loolu la doon jëfe wala loolu la wax. Abdullah ibn Abbas it am na luy jam askanale giñ ko askanale wax bu mel noonu. Ñi nga xamante ne it ñoo wéral wax jooju jeng jëm ca wax ba ñu jeng jëm, wax la boo xamante ne bu wéradi la, ku mel ne al imaamu Shawkaani. Luy firndeel ne wax boobu wérul ay mbir yu bari. Bi ci jëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci saaba yi nga xam ne ci kaw kaw yi la bokkoon, maanaam mooy ku ñuy wax arab yi nga xam ne dëkkul ci taax yi, ca kaw ga la dëkkoon, dafa mas a ñëw laaj yonent Yàlla Muhammad ne ko yan julli moo ma war? Yonent bi ne ko mooy juróomi julli yi ngay julli ci bis bi, juróomi julli yi ngay julli ci bis bi, maanaam ci guddi gi ak ci bëccëg bi, muy wax muy julli juróom. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal gim xamal ne nit ki bis bu ne juróomi julli war na ko, mooy wane ne kon bisu tabaski bu tombeeg bisu ajjumaat du tee nit ki juróomi julli yooyu dana ko war. Te ki ne bu nit ki jullee iid jullik tisbaar wàcc na ko, kon wàccee na genn julli ci julli juróom yi war ci lu dul benn firnde bu koy tegtalee. Ñaareel bi mooy Abdullah ibn Zubair am na ndongoom lu ñuy wax Ata, moo nettali ni benn bis jullik tabaski wala jullik iid boog dafa yemoo ak bisu àjjuma. Te li ci yonent bi wax mooy boo jullee iid bu la neexee julli ji àjjuma, bu la neexee bañ a julli ji àjjuma, waaye boo julli jiwul àjjuma moom da ngay julli tisbaar sa kër wala foo nekk. Ata nee na Abdullah ibn Zubair moo doon seen yilimaan, nee na mu ñëw ànd ak ñoom julli iid, jiite leen ñu julli jullik iid. Biñ jullee jullik iid ba noppi, àjjuma ja ba waxtu àjjuma jotee, Ata nee na ñoom ñu dem ca jàkka ja julli ji ngir julli jullik àjjuma, ndax ku mu neex dem. Nee na ñu toog di xaar yilimaan ja, te mooy Abdullah ibn Zubair, waaye Abdullah ibn Zubair ñëwul. Bi nga xamante ne yilimaan ji ñëwul mooy Abdullah ibn Zubair, nee na fa sallayna wuhdaanan, nee na ñoom ñu daal di julli, waaye dañoo julli ku nekk julli sa jullik bopp, maanaam julli tisbaar.
Ku nekk julli sa jullik bopp, bi maanaa julli tisbaar, ndax loolu dees di dogu ne jullik tisbaar la, ndax jullik àjjuma boroom xam-xam yépp booloo nañ ne faaw mbooloo ñoo koy def ngir mu wér. Kon wax gam wax ne ñu julli suñ jullik bopp, ku ne julli sa jullik bopp, mooy wane ne kon tisbaar la ñu julli. Kon ñoom ca seenu déggin mooy boo julliwul àjjuma da ngay julli tisbaar. Kon lii day wane ne boo julliwul àjjuma, jullik iid ga nga julli du wecc tisbaar gi, waaye da nga war a julli tisbaar ci bisu iid bu tombeek bisu àjjuma. Waaye Ataa yemul foofu. Ataa nee na booba nag Abdullah ibn Abbas ma nga Taif. Abdullah ibn Zubayr xam ngeen ni Makka la ne woon, Abdullah ibn Abbas ma nga Taif. Ataa nee na ñu ñëw nettali Abdullah ibn Abbas li xew, maanaam Abdullah ibn Zubayr bi mu jullee iid ñëwul julli si àjjuma. Ñun ñi ñëwoon ngir julli si àjjuma te yelimaan ji ñëwul, ñu daal di julli par kenn kenn, ku ne julli sa jullik bopp, maanaam ñu julli tisbaar dem. Noonu lañ ko nettalee Abdullah ibn Abbas. Biñ ko nettalee Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas lu mu wax dani laqad asaaba sunna, maanaam Abdullah ibn Zubayr ñàkk a julli si gim ñàkk a julli si àjjuma, Abdullah ibn Abbas daan ne ah, li mu def sunna la, loolu mu def sunna la, loolu mu def sunna la. Mooy lan? Mooy julli àjjuma bu ko neexee ñëw, bu ko neexee bañ a ñëw, comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Waaye foofu la ñenn ci nit ñi askanale Abdullah ibn Zubayr ne moom dafa gis ne bu jullee jullik iid, jullik tisbaar wàcc na ko, jullik àjjuma wàcc na ko, bu ko neexee ci jullik àjjuma gi. Fii nag la njuumte li nekk, ndax Abdullah ibn Zubayr kenn waxul, wala moom ci boppam waxul ne toggam toog këram julliwul tisbaar. Loolu feeñul ci texte bi benn yoon. Ku ko ci déggee da nga caa dégg sa dégginu bopp woo xamante ne bokku ci. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy wàccug jullik tisbaar, kooku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp la mën a jógee, te amul wenn texte bu ñëw di wane ne boo jullee jullik iid bisu ajjuma, ajjuma wàcc na la bu la neexee, waaye tisbaar it wàcc na la. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxu ko fenn, te jamaahirul muslimin it gisuñu ko. Waaye Abdullah ibn Abbas biñ ko nettalee, waxaale nañ ci biir nettali bi ne ko Abdullah ibn Zubayr ba mu ñëwul dañoo julli par kenn kenn. Loolu bi ko Abdullah ibn Abbas déggee, bu doon Abdullah ibn Abbas lim gis mooy ku julli jullik ajjuma wala boog ku julli jullik iid bisu ajjuma, bu ñu tombee jullik iid ga wecci na jullik tisbaar ga, bu doon lool la gis moom Abdullah ibn Abbas ci lu wér, dana leen wax ne ah, yéen kat ba yilimaan ji ñëwul mënoon ngeen a dem seen yoon, ndax jullik tisbaar waru leen. Mais Abdullah ibn Abbas waxu leen loolu, te ñoom du ñu yeexe leeral loo xamante ne nit ñi dañ cee am aajo. Kon bañ ko waxee ne dañoo julli ñun kenn kenn, te tisbaar rek la ñuy julli par kenn kenn wallis ajjuma, Abdullah ibn Abbas waxu leen ni ajjuma waru leen woon. Kon yooyu yëpp boo ko boolee, mbokki julli di, day wane ne jullik iid bu yemoo ak jullik bisu ajjuma, boo julli jee iid ànd ak yilimaan ajjuma ja, bu la neexee dem julli ànd ak yilimaan, bu la neexee toog sa kër julli tisbaar. Lii mooy li wér ci sunna, lii mooy li wér ci sunna. Am na ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne, ku mel ne mathalan al imam Malik, même boo julli jee iid dafa war nga dem julli ji ajjuma. Waaye loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dani ku julli iid ànd ak ñun seen bis bi muy bisu ajjuma la woon, yamook bisu feetu korite wala tabaski. Mu ne ñaari feet ñoo ci daje, mooy feetuk tabaski gi wala korite gi wala feetuk ak feetuk ajjuma gi, ndax ajjuma mooy feetu jullit ñi semaine bu ne. Mu ne ñaari feet dafa daje ci seen bis bii, képp koo xamante ne julli na iid ànd ak nun, bu ko neexee julli si ajjuma, bu ko neexee toog këram julli, maanaam bi maanaa julli tisbaar. Mu ne wa inna mujammi'una insha allah. Mu ne moom yilimaan, moom mi nga xam ne mooy yilimaan, moom yonent daan ne ñun dey dañuy julli si ajjuma insha allah. Nga xam ne moom yilimaan ji moo tax ñu bari ci borom xam-xam yi daan ne yilimaan moom kenn tànnalu ko ne ko bu la neexee julli ji iid, bu la neexee, wala bu la neexee julli ji ajjuma boo jullee iid ba noppi, bu la neexee julli ji tisbaar. Ñu ne kooku moom yilimaan bokku ci.
Lu dul jàkka joo xamante ne am na lu ëpp jenn yilimaan. Yilimaan jañ na yaay jiite ajjuma moom daa war a ñëw julli si ajjuma, jiite si ajjuma, doonte ànd naag jullit ña julli iid. Kon kooku yilimaan bokku ci. Si ilimaan ji nar a jiite ajjuma moom bokku ci, moom day daa war a ñëw. Moo tax yonent bi nga xam ne moo doon jiite jamono booba te wuutalul keneen ngir mu remplacer ko ca julli ajjuma ga, dani moom dana ñëw julli si. Loolu mooy li wér. Kon daal mbokki jullit yi, wax ji gudd gàtt mooy wax ne boo jullee iid gu dajee bisu ajjuma, julli iid ga day wecc julli tisbaar ga boo julli jiwul ajjuma, loolu njuumte la lu rëy ci kuñ ko mën a toxale, njuumte la ci ku jàpp ne wax boobu it wér na ba nga di ko wubbee wala nga di ko jëfe di ko siiwal. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq.